Am ñoo xam ne dañuy mel ne ay ñu koy sàmm wala doon ay xeeti gardien di xam tànk yi muy dox ak fa mu jëm. Loolu da cee baax ñu di la ci seeral ay cant yu bare bari. Bari na luñ ci dund loo xam ne itam maak moom dong noo ko dund, keneen xamu ko. Te la koy yokk moom mooy sàmm gi nga sàmm ak kaaraange gi, ndax fu mën a nekk ñu xam ne ma nga fa, te ànd koog ñi nga xam ne moom lañ ko war a ànd. Looloo tax bi nga xamee ne itam Yàlla jëfandikoo na coobareem ci Sëriñ Abdul Xuddus ci Mbàkke Kajoor, ñu noonu la ñuy def ba mu ñëw ci Sëriñ Abbas. Loolu lépp ñu ànd ko. Bu Yàlla jëfandikoo loolu itam coobareem ci Sëriñ Abbas, ñu gis ne kër Maam Balla yëpp buñ ko seetloo, jàpp nañ ne daal du génn yetti kër yi, moo di Mbàkke Kajoor ak Daarul Muxti ak kër Sëñ Masamba. Bi ñu gëstoo nag lépp, gis nañ ne ci sa loxo la ko Yàlla teg. Loolu moo tax tey te ànd nañ ko gëstu ko ñu ko war a gëstul ñëpp, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li ci war. Waaw, sëriñ bi nga xam ne nag moo ko jébbale tey muy Sëriñ Abbas, keroog bi nga xamee ne waa kër Sëriñ Abdul Xuddus, Sëriñ Mbàkke ñoom indi nañ ko, dafa wax ne ku may ñaanal ku ne nag may ñaanal ma sàmm ko ba mën ko teg ci loxo ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, ñoo ko moom. Loolu nag Yàlla defal na ko tey. Njabootam gi sax musa nangu ñu xool ko sax. Xam naa ne lu tuuti lañ ko jàng ngir ñaanal ko ci, waaye musa nangu sax kenn seet ko. Loola nag sante ko Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom jàng yi ñu ko jàng nii, da ko tàmbalee ci ka ko bind lu woon ak ka ko bind ak ka ko tàmbalee woon ak ki ko àggale, loolu lépp sunu borom jotale leen. Alhamdulilah, fekk waaw nu ñu ko sunu borom jotale leen ci, ndax ne comme bu ñu ñaan dañoo al ahya minhum wal amwaat, kon mën nañoo ñaanal ñi dund, ñaanal ñi tam ñi dem. Moo tax kon dañuy gis nag ne mbir la moo xam ne woyoful, ndax ko fa mu bàyyi ko ba agsi fii, ku ko xool xam cosaan la, xam taarix bi, da nga xam ne du lu woyof. Te itam mbirum sunu borom a ngi ci, ndax moo ko sàmm ba mu agsi fii. Moom mi ko sàmm ba mu agsi fii nag, xayru hifzan wa arhamu rahimin, moom man lu mu sàmm rek dana sàmm. Loola nag ñu ngi la koy ñaanal sunu borom, ndax sunu borom da dul juum. Kuy séddale te du juum nag, lu mu def noona la, du defit lu jomb, ndax maanaam doomu aadama du am lu jomb, ndax sunu borom du def lu jomb. Moo tax lu ñëw ci nit ki ci jóge ci sunu borom, danaan lii moom sunu borom moo ma ko jagleel. Bu dee woyof ya woyof ci wàllu àdduna sax, da nga naan lii moom xaw ma kañ laa ko faggu wala kañ lañ ma ko faggul, waaye sunu borom moom du def lu jomb. Kon nag loolu moo tax yow mi ko Yàlla teg sa loxo, ñu ñaanal Yàlla sunu borom mu yàgg sa loxo, te lépp luñ ci ñaan rek sunu borom boole ko mbooleem njabootu askan wi yëpp ak jullit yëpp, ndax sunu borom ndegam attan na ko, mën nañ ko sëf lépp, ñu sëf ko, ndax loo ko yen rek attan na ko, rawatina bu dee lu baax loo xam ne ñëpp ko bokk, jullit yëpp ko bokk. Te bokk na ci loolu li hadis bi daan wax ne la yuradul qadaau ila bi sadaqati wa du'a, ñaan ak saraxe moo mën a fang ab dogal. Lii xew ci réew mi ba nun ñëpp ko ne muur sa kanam, ñaan Yàlla sunu borom mu jële ko fi, ndax loolu itam yaakaar naa ne fi tam ñëpp ko soxla woo. Soxla woo nañ ko ci réew mi, soxla woo nañ ko ci bitim réew, ndax wér-gi-yaram moo war a jiitu ci lépp. Jaamu Yàlla balaa mat sax doomu aadama ji dafay am wér-gi-yaram, waxuma laa nag loo xam ne dafa daj ñëpp. Kon ñu ngi koy sàkkuwaale ci bisub tey bi, ak bu ngeen wéetatee di ko jàng it, ngeen fasaale nu ci ñun ñëpp, te ñaan Yàlla sunu borom mu may nu sàmm gi nga xam ne moom lañ ko doon sàmm ba mu agsi fii, muy wéy ba faw, te dara bañ koo gàllankoor, dara bañ cee sikk. Te ni mu nekk ci sa loxo itam am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Kon nag càmm gi moom du lu ñu wax, xanaa dañuy ñaan kay, waaye luñ ciy wax moom amu ci. Waaw, loolu waaw, ngeen ñaanal nu bu baax, nu bokk ñaan rek, waaye xel dal na ci bu baax a baax. Waaw, xel dal na ci bu baax a baax. Ñi nga xam ne itam ñooy njabootuk Sëriñ Abbas gi itam, lam doon wax moom keroog bañ ko tegee ci loxoom, dafa wax ne ndax sama njabootu bopp gi dinañ ma ko mën a sàmmale, mën a ko bu baax a baax. Waaye sëñ Bassir, Ma ne keroog biñ ko tegee ci loxoom. Keroog biñ ko tegee ci loxoom dane ndax man lii njabootu ko sëñ Abdul Xudoos ki sàmm ba teg ko ci sama loxo, ndax man sama njabootu bopp dinañ ma ko mën a sàmmulee noonu? Ma ne ko dinañ la ko mën a sàmmulee bu baax a baax. Waaye yaakaar naa tey jii ku leen gis xam ne sàmm nañ ko. Waaw, te sàmmin wi itam rafet na, ndax jàng nañ ko te xam nañ ne dara manqué wu ci, dara sikku ci. Loolu ak sàmm moom mënu ko weesu. Kon moom itam sëñ bi ngeen ñaanal te ñaanal leen ñoom itam la ci seen waajur doon sàkku ak te am ko ci, ba barke bi wàcc ci seen kaw te wàcc ci Darou Mouhty gépp. Fa nga xam ne fa la jóge woon Mbàkke Kajoor ñëw Darou Mouhty, jóge woon Darou Mouhty ñëw Mbàkke Kajoor, loolu jëfi sunu borom la. Sëriñ Basiiru mi nga xam ne moo mag ci Darou Mouhty tey, moom itam ngeen ñaanaale ko, fasaale ko sunu borom may ko njabootu borom Darou Mouhty gi mu jiite, Yàlla may ko ci ndam ni mu ko maye woon ay magam ba mu agsi ci moom. Te soxla nañ ñaan yi lool lool lool, soxla nañ ko. Te yaakaar naa buñ ko ñaanee fii itam xel mën na cee dal bu baax a baax, yaakaar am na ci daal, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yi fi fekk yëpp, rawatina sunu ustaas yi nga xam ne wax ci seen kanam dana xaw a jafe, waaye rek ñoo ngi daal seede sunu cant yu baax a baax jëmale ko ci ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Seenum xelit gën naa dal, ndax téere bi sàmm gi mu newoon seen loxo ngeen sàmm ko ba mu agsi ci moom, mel na meloon bañ leen koy jox, loolu ndam lu rëy rëy la. Waaye moom it ñoo ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax mu yàgg ci ay loxoom, ba moom itam yàgg am ci diir bu yàgg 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 yàgg. Sama borom may ko ak wér, may ko fanu gudd, sama borom ma sàmmal ko ko, sàmmal ko njaboot gi itam, ba dara bañ cee laatoo ci sunuy loxo. Diiru ban koy delloo ci mag ñi nga xam ne ñoo na ko joxoon. Ndax kat téere bi war nañ cee sant Yàlla bu baax, ndax jaar na ci loxoy ku baax ki, jaar na ci loxoy njabootu sëñ bi. Sëñ Saliou mii keroog ba ma koy teg ci ay loxoom, dama ko fekk muy jàng alxuraan. Alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun allaziina yattaquuna lahumul bushraa fil hayaati dunya wa fil aaxirati. Ci laa fekk mu toll, mu ne man de ñaare ba ma ko jëkkee wax, daa wax ne man de téere bi neen ma ko dencal, sàmm leen ma ko foofa. Waaye nag boo demee nag mu ko indil ma siyaare ko. Ba mu ñëwee mu ne ma man de ñaare damay def bu may jàng alxuraan ñaare fu ma nit fekk rek damay ci listixaar, waaye may fekk ko mu dal ci aay bi, mu ne ma kon nañ ko fi bàyyi. Yàlla dogal na wagar na ko lool, sàmm na ko lool, ba bim fi bàyyi ko dafa mel ne ndam fañ ko tegoon lam ko xam naa ne léeg-léeg léeg muy mu laaj ko nee nañ ma ko indil ma siyaare ko, waaye di ko tiim rek delloowaat ko. Muy sàmm baag si yéen. Kon nag Yàlla na sàmm borom defal tawfeex. Sëriñ bi xolam sedd na, sant na bu baax. Ñi ngeen ànd itam mi ngi ñaan sama borom loolu yi ngeen di sàkku, sama borom ba defal leen ko, ba defal leen ci lu kawe seen njort. Def jàmm ci réew mi, def jàmm ci njaboot gi. Ah, loolee xew Daaru muy te sama borom ba woyofal ko sëñ Basiru mi nga xam ne moo ko yenu, sama borom woyofal ko yan ba te déggali ko njaboot ga ba lépp mën a ànd di dox. Yow mi nga xam ne yow la sama borom ba dogal seen kàddu ñoom ñëpp ñu maasee jox leen, jox la ko, yow it say kàddu rafet na, sant nañ bu baax. Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg lool ci say loxo, nga ànd ko njaboot gi. Benn rëq-rëq bañ a am, ni mag ñi doon sàmmee doonale ba mu agsi ci noonu, sama borom ba dimbali nu ne nu sàmmee ko noonu, ba jofal ko ci njaboot gi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Njabootu Mbàkke Kajoor gi ñëpp daje nañ fi, ku fi nekkut itam sa njaboot a ngi fi. Jërëjëf.
Amiin. Amiin.
Nangu leen ñaan.
Amiin.
Amiin.
Amiin. Yàlla saa borom defal lépp lu am ci téere bi, ku ko mos a yor, lu mu ci mos a def, nan saa borom defal lu ko ëpp. Barke yonent bi, te nangu ko, te boole ko noonu jullit yëpp ci barke sëñ Bamba. Allahumma salli ala sayyidina. Sëñ Bass, ñu ngi lay sant bu baax. Ñu ngi sant yi nag njabootu sëñ Abibu gépp ak kër sëñ Abdou Majid, ak njabootu Mbàkke Kajoor gépp rek. Donc ñëpp daal.
Alhamdulillah.
Waaw, ni ma la wax rek sëñ bi, lépp ngi sa loxo, ñaanalal ñëpp, ñaanal nañ ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla Yàlla nangu ñaan.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.